Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Benn soxna su baax su sell te ragaloon Yàlla mu sëyoo nag benn waay. Ci seen tàmbaliment bu sëy nag meloon na ni lu neex lool, waaye biñ doxalee at rek ku góor kii tàmbali di beru soxnaam si ak di ko beddi. Bi nga xamee ni soxna si seetlu na loolu, mu tàmbali nag di jege boroom këram bi ak di ko neexal, fexe nu seen diggante neexee, ba àgg ci jëfe xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan bu jigéen wooree weeram, daa di julli juróomam, daa di wattu pëyam, daa di topp boroom këram, des na ko wax duggal àjjana ci bunt bu la soob. Waaye ànd ak loolu lépp nag soxna si def ku góor ki faalewu ko, lijjantiwu ko, waaye deful lu dul gën di ko sori ak di ko gën a beddi. Ñu continuer ci noonu, ñuy dem ba benn bés ndaw su jigéen si téléphone am daa di sonné message. Bi mu ko liiree, ñu bind ko di ko xamal ni ko sa borom kër bii de bëggu la, faalewu la, dafa am beneen ndaw su jigéen soo xam ne moom la bëgg. Daal di ne ko li gën a yomb ci yow te gën a sedd nag mooy nga bàyyi kër gi, bàyyi lépp, dem sa yoon. Soxna si daal di garder lettre boobu ñu koy yónnee, bëgg a lijjanti mbir mi ba xam liñ wax dëgg la wala déet. Benn bés mu daal di jël téléphone am, daal di jokkoo ak benn soxna boo xam ni soxna xaritu jëkkëram la. Ndaw su jigéen soosu nag boroom këram ak boroom këru ku jigéen kii ñooy ànd, ay xarit lañ. Waaye boroom kër boobee ku baax la, ku sell la, te it ku rafet jikko la. Te moom ndaw si it ku jigéen kii xaritam la. Bi ñu waxtaanee mu sàkk ci moom ngir mu ñëw këram daal di koy seetsi. Niki noonu ndaw su jigéen si daal di ñëw seetsi ko. Biñ toogee di waxtaan noonu, soxna si daal di tàggoo pour dem ci wanag wi, daal di bàyyi téléphone am foofu. Biñ toogee tuuti, téléphone bi daal di sonné, ku jigéen ki daal di xool, ndekete boroom këram ci boppam mooy jokkoog ndaw si. Ci la wuyoo, daal di dégg boroom këram di wax ak di wax, mu yaakaar ne ndaw si mooy wax. Ci noonu nag ci la amee lu ko leer, ndekete boroom këram moom da koy trompeel ak xale bu jigéen bi, te it moom xale bu jigéen bi ndekete day tromper borom këram bi nga xam ne ku baax la it tey ku sell la lool. Ba tey ci la xamee ni ndekete ki ko yónnee woon message ba di ko wax ni ko sa borom kër bi bëggu la, keneen la bëgg, ndekete xaritam bu jigéen bii la. Ci noonu mu gaaw daal di effacer appel bi, daal di tëjaat téléphone bi, teg ko noonu. Ca saase daal di sàkku ci borom këram bi ngir mu fase ko. Ca saase borom këram bi amul lu muy wax, ca la ko daal di fase mu gaaw. Léegi soxna si daal di dajale ay bagaasam, daal di dellu ci waa këram. Ci noonu nag ba mu ñibbee ay fan, mu toog di wër ak di gëstu pour xam borom këru xaritam bi ko trompé. Bi mu amee numéro ci la ko woo, daal di koy xamal ni sa soxna sii kat dalay trompé, wax ko la xew. Daal ni ko nag jërul nga koy vilipender, jërul nga koy kii, mën nga ko sàng sutura. Waa ju baax ji nag moom daal di fase soxnaam ci tekk ak teey. Bi ñu continuer ci noonu nag, bi nga xamee ni soxna si iddaam jeex na, ci la borom kër bu baax bee daal di ñëwee, daal di koy sàkku ngir mu sëy ak moom. Soxna si daal di nangu, ñoom ñaar ñu baax ñii daal di mën a ànd seenub sëy. Waaye ñaar ñii nga xam ni ñoom ñooy warkat yi mujjeewuñu fenn, ñoom ñaar mujjeewuñoo sëy. Ndax kat ab workat akub workat moom kenn du ci wóolu sa moroom, ndax ñoom ñaar ñëpp ay wor. Te it ab workat moom du wóolu sax ba kim bokkal.